Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
D'accord.
Waaw.
Man Bintu laa tudd, Bintu Jaata.
Dëgg la.
Maa ngi fi Casamance Balingo, Dakar laa nekkoon, tali Mam Jaara. Soxna yaayam sama mag la. C'est que moo ma yar. Moo ñu boot ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Gaañoom bi tuuse na ma depuis bu mu feebaree bi maa ngi fii. Mais sama doom bi Ablaye dem na ba seet ko. Ba ñu photo sax yónni ma, moom moo ma woo, mu ne ma Bintu, ma ne ko naam. Mu ne ma man juruma la, kii yow yaa jur soxna.
Ndeysaan.
Man Ablaye juróo ko, man maa ko jur. Si hôpital ba ñi nekk di reetaan. Ma ne ko tey luy sama tànk, comme Yàlla dogal na ma sama jëkkër gi wàññeeku. Mënuma ñëw, mais comme sa doom bi ñëw na seet la. Laay aw ma fayom ba ñuy nekk di reetaan. Mu ne ma Bintu, moom yaay soxna de. Mu ne ma góor-góor tenju lu ñu la solal, ñu ne la defal ni defal ne nga jàpp si, dégg nga? Ma ne ko waaw. Metti na. Mu ne ma dégg nga, man ba ma feebar ma bàyyi boobu mu ñëw, boobu mooy rakko moo nekkoon si wetoom. Dégg nga, kooku ñoo nekkoon si dëj sama jëkkër gi. Mu may yeddi, mu may yeddi. Ma ne ko wallaay mag, tey man bu ma sañoon sa tànk sama tànk.
Dëgg la.
Ma ne ko bu ñu dajoon si lël bi, gis naa li nga doon jooy di ma songu, nga ne kër gi famille bi yëpp dem na, ñun xale yi ñoo si des. Comme dafa feebar, man teelu ma ko yëg, dernier moment laa ko yëg. Diggante boobu la sama jëkkër ji feebar. Ba le 9 août mi la gaañu. Léegi bon, bu ma ñëwee ak xale yi, dellu si ak xale yi fii Casamance. Ma nekk si biir tenju bi ba benn jour la, heure bi laa toogoon sax. Ma taal sama portable bi, connexion bi jeex, ma nara ko kii woo rakkoom pour laajte ko. Kii ñun koyo lañ koy wax, yaay soxna Aidara, koyo la tudd.
Ndeysaan.
Des nga ma woo ko pour laajte ko nu ñu def. Diggante bi rek ma gis message bi, sama rakk bi ñu ne ko Juma, moom doom bàjjen la, kii doom nijaay la si yaay soxna Aidara. Yaay soxna Aidara nijaayam moo jur xale bu jigéen bi, mais ñoom ñoo ko yar aussi fee bu ñu nekkoon Goudomp. Ma ne ma Bintu, ma ne ko naa, ma dee ma Bintu, ma ne ko naa, sa mag bi dem na. Ma ne ko Juma, looy wax ni?
Ndeysaan.
Mu ne ma sa mag bi dem na. Ne ko sama mag fu mu dem? Mais man fàtte naa. Dafa feebar. Léegi waxin la may wax nii.
Dëgg la.
Mu ne ma koyo gaañu na. Ma ne Allahu akbar, portable bi fa la ma woddu. Ma yuuxu ba dugg si biir, sama dëkkandoor yi daw si fii Casamance laa nekk de. Ñu songu ma, ñu ne ma lan la, ma ne leen sama mag bi moo gaañu.
Ndeysaan.
Ay waay, man maam boy nu ma koy def? Ma sori, maa ngi fii tenju démb dong la may doon yedd. Yaa ngi dem, lu ñu la wax si tenju bi nga jàpp si, ñun bariwuñu. Ñu moytu, gis nga man maa ngi ni feebar. Yaay ji moom ma doon wax noonu.
Dëgg la.
Ndekete moom dernier kii bi la may tàggu noonu.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Ba njëkkee ma toog ba nit ñi giifal ma, ñu wàññi dem. Ma jël sama portable bi, ma woo ko soxna si boppam, ñun Mamboy lañ koy wooye. Ma ne ko Mamboy, mu ne ko naa. Ma ne ko Mamboy, lan la? Mooy tata Bintu, noppil. Tata Bintu, li nga nekk nii, yaa ngi si tenju bi, nga nar a jëlaat sa problème mag bi encore. Yàlla def na lu ko gën. Ñoo ngi ni si yoon bi di ñëw Casamance. Ma ne ko it Mamboy, man mun maa ñëw si dëj bi. Eh Mamboy, sama mag bi nax na ma. Ma nekk di jooy, mu ne ma tata sabari, tata sabari, mu jël si joolaa di ma lakkal.
Ndeysaan.
Waaw. Mu ne ma dëj bi, sa dëj, sama dëj papa danaa daroon a yow, waaye feebar sama yaay. Ma ne ko ay doom, yow kay ñun teguñu la da man comme boobu ñëw na, dafa mel comme yow yaa ñëw. Ma gërëm ko, ma ne ko di nga taxaw ni Yàlla moo lay mattale lu si des. Ma ne ko doom, góor-góor ñu yow la ñu am, suñu baat bi gudd na, amul bu soo ñu woo nga ne ñu sama sëy bi nii ak nii, nii ak nii. Lu dul sa jëkkër gi gërëm la, toppatoo la. Ma ne ko am na benn woy bu ñuy kii, ñun ñëpp ñoo ngi woon si woy bi, famille ñun suñu kii bi. Ma ne ko sa yaay mi Man lu bëri si sama sëy bi moo may yeddi, si moom laa ko jële. Bara ko moo ngi ne di ma déggul, ñu ne ko boobu Fatou Sané la tudd. Démb sax maa ngi ko doon defal vocal, ma ne ko naka mère bi fee Ziguinchor? Mu ne ma mère bi de yow la doon xalaat, nee na sa tànk bi nu mu def. Ma ne ko Bintu dafa bëgg a ñëw, mais tànkoo ba léegi bu mu simeekee ba léegi te xale yi kese xamul ku muy battale xale yi. Ñu woo ma téléphone, na mère bi woo ma, mu ne ma jarbaat, ma ne ko naa, ma ne ma man baal naa la sama xol bu set bi. Sa mag bi boo jullee nga ñaanal ko. Nga ñaanal ko fu mu nekk foofu gën a. Ma ne ma el may xoolal Mamboy, seen doom bi Mamboy, ngeen ñaanal ma ko. Fu mu nekk foofu gën a kaa yokk sutura. Bu déggu ak jëkkëram. Saa bu ma duggee TikTok bi ma gis xale bi si photo bi ak jëkkër ji ni muy manière, sama xol bi dee tooy.
Ndeysaan.
Mais xam nga doom boo ko mayee tamit boo muy nekk si jàmmam si sëyam, ñun joolaay, sa tànk du fa bëri, sa woote du fa bëri, ndax lan la xel bi dal na.
Dëgg la.
Tey bu ñu sanoon mu ñëw si ñun làkkokat yi, mais Yàlla doom bu jigéen ngelaw la. Waaw, kenn xamul fu koy Yàlla nekkal. Mais ni mu nekkee fële tamit nakariwu kenn, ñun ñëpp kontaan nañu.
Dëgg la.
Ñun ñëpp kontaan nañu.
Dëgg la.
Ginnaaw jëkkëram tey na ko bu baax, goroom tey na ko bu baax, com bu mu gaañoon man maa ngi woon fa si dëj bi.
Ndeysaan.
Boo guddi ma moom moo ma kiyee sax mu gunge ma ma ñibbi. Moom soxna mu ne ma tata da ngay jaar ne nga ñibbi. Parce que man maa jege foofu, yaay ji woo ma Ziguinchor, mu ne ma diw, ma ne ma suñu goro gi wàññeeku na, demal foofu yow yaa fa jege.
Dëgg la.
Maa tàggu sama jëkkër ji depuis heure bi ma dem toog si dëj bi ba guddi, ba ñu dencee ba ñëw ñu doog a tàggu ma ñibbisi. Kon na Waly ñun amuñu fayom.
Dëgg la.
Li may dégg nii si commentaire bi, ñun duñu déggul wax jàmbur. Parce que kii goro la, bokk na si famille bi, bokk na si xeet bi. Soxna dañ koy yar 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 yu mu am nii si ñun la ko njëkk a wone. Man mi yaayam Bintu. Soxna bu mu nekkoon fii Touba Thiaroye tam rek bu ma gisee rek ba mu topp ma. Ay waaye sama yaay maa ngi ñëw seet sa, maa ngi lay ñëw fekk kër ga ma ñëw kii la, ma ne ko góorgóorlu si jàngi bi, ñun jàngi lay def. Boobu tantom boobu bu may wax noonu juma, ñoom ñëpp ay xale la woon, kooku boobu seewu woon. Mais man bu ma toogee ma dem seet leen ba ma dégg ñu ne dem na si yaayam. Jour bu koy Waly takk teelu ma ko dégg. Mais bu ma ñëwee fekk Waly si biir kër gi, soxna dégg sama baat bi mu ñëw mu ne yaayam ki yaay sama tante Bintu mi wax nga ko da am naa jëkkër. Yaay ji xool ñu xoolante, mu ne ah baal ma ak. Mu ne yaay noo ko mu ne yow yaay bàyyi nga sa loxo ak sama yaay nii bu ma nekkee xale lu mu sonnee si man. Billaay maam ji sa rongoñ bi topp, mu ne ko déedéet.
Mais
koyo ma ne ko man maa doon xas yaay, ma ne ko yow li ngay def ni baaxul. Fekke rek yaa Waly moo ngi tëdd si biir, mu dem jëli ko.
Dëgg la.
Mu ne ko kaay nuy sama tata. Ma ne ah macha allah, ma ne ko gis nga kii juru ko de, man maa ko jur man mii. Teel ma xale bi ñaar loxo. Teel ma xale bi ñaar loxo, mu wax ma, ma ne ko noo tudd, mu wax ma tur, wax ma sant. Ma ne ko man kii mag la si man, mais tey mooy yaay si sama côté.
Dëgg la.
Ma ne ko koyo mooy suñu mag, mooy yaay soxna Aida, ñun koyo lañ koy woowee, koyo saane.
Mais yaay
Ma ne ko kii amul caaxaan si man, kon na man mii tamit kii maa ko nampal.
Dëgg la yaay Bintu.
Bëgguma mu am benn nakari. Mu ne ma mère seen xol bi dina sedd.
Ah macha allah.
Waaw, seen xol bi dina sedd, Waly noonu la ñu def.
Yaay booy tey lan moo la gën a poussé à ce que nga woote def benn témoignage?
Nu mu taxaw bu mu taxawee sama mag bi Femme bi lu muy wax ni jël na goroom ba dem jébal ko Ziguinchor. Sama xol bi tooy, foofu laa jooy. May enregistré numéro bi, ma enregistré numéro bi, naru naa dem pour seet mère bi ba tey dem ak ma jaali sama doom bi daanu quatrième étage.
Ndeysaan.
Ndigam bi yëpp a toj, poojam toj, ñu tee ko fee dala jàmm urgent ba fële. Mais sax ku nekk ndimbal, mais kii fu mu nekk nii c'est problème la jóge, moo tax mun ma ko wax pour moom mu dégg ko. Sama rak bi juma sax mu ne ma déedéet, doo woo Mamboy mu wax jëkkër. Ma ne ko déedéet, Mamboy fu mu nekk nii amatul jot kenn. Waaw, te moom fu mu nekk nii dafa mel comme yoon gu ne gouvernement la nekk wala nang, ñun ñoo ko war a moytu. Di ko wooni, di ko wooni, ma dal ñoom ñëpp. Ma ne la kii xale bi may leen ko liberté. Moom bu toogee na mu waa këram yi, kenn ku ne foo toll dina la woo, mu ne la noo def, ça va. Man noonu laa waxee sama rakk bi.
Dëgg la.
Mais kaddu bi bu ma déggee nii depuis barki démb maa ngi xool TikTok bi, Ñu naa Wally dafa divorcé nangam nangam, man loolu yëpp lijjantewu ma. Mais bu dee loolu am na, ñun leen la ñu war a wax, xale bi na góor-góor. Ñi wax ak ñi defar bokkuñu. Na am fulla mu toog, mu respect sëyam. Ñun moom la ñu am. Ñun ñuy sëy nañ ba Yàlla def nii. Man maa ngi nii toog sama kër Casamance, ndigal sama jëkkër gi laa toog ci Dakar, maa ngi doon jaay aéroport. Mais bu mu tabaxee ba tey feebar bi dal ko, mu ne ma indi xale yi ñu eggal fi. Xam nga fay Casamance école bi dee yomb. Sama ñaar wujj yëpp a gaañ, maa yore xale yi. Sama papa, sama jëkkër gi amul mag amul rak. Tey man ak moom ñooy kii. Tey bu demee bu bàyyi ma jaboot yi, mu ne ma toogal nga xool. Fu may wax nii man kese kon xale yëpp dem nañ école ba. Ma toog man mii ak weer koor bu ñu nekk.
Ndeysaan.
Léegi laa seetaan TikTok rek, ma gis maire bi di gërëm di wax di nanga, mu ne Sénégal nii lañu. Ma ne ah, lii de moom foo ma jël numéro bi. Parce que saay bu ma jëlee numéro di woote du ma am ku may wuyu. Waaye numéro bi beneen numéro bi laa ajouté, aw ma ku may wuyu.
Dëgg la.
Mais comme dégg naa nii loolu yëpp si waxtaan bi laa bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama mag yi nekk Goudomp, suñu duggee xale bi nii dañ koy gërëm, di ko ñuy di ko kii, ñu ne ma ko yeneen saa ñu ne ma man maa jur soxna sax. Kooku loolu la ma wooye, mu ne ma ah, sa doom bi maam boy dama macha allah. Nee nag ñëwee daa ñëw Goudomp defal na ni def. Ma ne la billaay ñaanal leen ko. Ñun lan lañ am, ñaan rek.
Dëgg la.
Ndogal bu ñëwee ñëw na. Luy yóbbu nii du teew kenn, du jommal kenn.
Dëgg la.
Kenn ku nekk ak bisom la. Ñaar gorom yi dem tamit maa ngi leen ñaanal fu ñu nekk foofu gënal leen fii. Lépp lu ñuy jum si àdduna, Yàlla na leen ko Yàlla jéggalu.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na leen ko Yàlla ko Moom mi tamit sama mag bi fu mu nekk Yàlla foofu gënal ko ko fii.
Amiin, amiin. Amiin.
Nit ak bisom la, nit ak heuram la.
Amiin, amiin.
Kenn du jël de nga teg ko sa morom wala nanga wala diw moo def nii wala nanga, ndogal la rek.
Dëgg la.
Mais léegi seetaane buy nar a ñëw nii, Yàlla na ko Yàlla tas.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla dàq mu leen di sori.
Tey ban message ngay lancé soxna Moom mi nga xam Ah, yaay booy.
Ñi déggoo. Ñi mel comme ni ñu meloon.
Yaay booy.
Parce que man kaddu bi bu ma ko déggee ak ni ma koy si chaque jour maa ngi xool TikTok bi ma koy seetaan.
Yaay Bintu.
Ba fa waale woy bi fu muy waxee ne soxna saay bu ma ko waxee ñaareel soxna daf may mere, damay ree sa xale dañ may jës na ma ñu ne ma xoolal sa jabar bi, sa goro gi, sa doom bi lay kii. Ma ne leen bàyyi ko, ñoom ñaar ñoom ñoo xam. Ma ne ko soxna léegi du joola, soxna olof la.
Dëgg la.
Ñoom sax dañ may reetaan fii. Mais lii bu ma ko déggee ni ma ne lii jaral na ma ma dem jënde Connexion bi ma seede sama doom bi.
Allo yaay booy. Allo, yaa ngi may dégg?
Waa ak sama goro gi Waali. Man Bintu Jaata laa tudd, sama identité bi Binta Jaata moo fa nekk. Ñun kontaan nañu, dégguñu benn sikk si moom. Bu xale bi bu mu nekkee si loxoom ba léegi lu jul bette ak neex rek, suñu xol bi moo sedd. Ñun duñu dégg baat kenn, ñun joolaay xamuñu loolu. Maye sa doom ba pare ngay taxaw lu mu kii ngay lijjanti wala lan. Sa doom bu amee erreur si sëyam bi wala la, dañ koy naan dellu nga dem respect sa jëkkër ji. Même bu fekkee dañ lay door wala lan, ñun dañuy lijjanti lan lu tax ñu door la wala lan, dañ lay delluwaat. Loo fa def, loo fa gis, yaay muñ, ndax yow yaa bëgg nga gis fa. Man mii fii fu ma nekk nii, sama mbokk yi sori nañu, suñu mbokk yi sori nañu, muy yaay soxna, muy sama mag yi nekk Goudomp. Maa ngi fii xaar Yàlla, parce que lan la loolu moo loolu nañ ma muur, ñu ne ma dem toog sëy. Sama jëkkër gi nekku fa, waaye ndigalum laa toog si kër gi, ndigalum laa toog si kër gi.
Dëgg
Ma bàyyi yeneen jaboot yi Dakar ak kooku ma lay wax ni ku daanu ni.
Yaay Binta, yaa ngi may dégg?
Ñoo ngi koy yóbbu fu nekk.
Allo.
Maa ngi ni bu fu nekk ma bind lekk pour ñu may dimbal pour faj xale bi.
Allo. Aha. Allo, yaa may dégg?
Mais ma ànd ak Yàlla dal, ma xam ne Yàlla moo ma ko teg tey.
Yaay booy, yaa ngi may dégg?
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waa tey soo amoon message booy lancé soxna, lan lay doon?
Ma soxna?
Waaw.
Message bu ma koy lancé?
Waaw.
Ah, ne man de moom maa ngi kontaan bu baax si moom. Yàlla na góorgóoru, na muñ, àdduna amul solo, na fat noppam. Waaw, ma ne ko même bu ma moom dégg na soose, dégg na joola, mais comme olof la dégg. Waaw, maa ngi koy naan mu muñ, mu góorgóorlu, mu xamee loo Yàlla tudde la.
Dëgg
Mais bu mu dégg, bu mu am xarit ci biti, bu mu am xarit ki. Waaleykum salaam. Somaay ke bu somaay iyo.
Jërëjëf, jërëjëf yaay booy.
Dooru danu jolle ña e tono kufla bokom.
Di leen di leen fàttali ne appel bi Sunu yaay Bintu moo ñu woo.
Waaw. Na góorgóorlu. Ñi wax nii, même bu fekkee am na lu ko metti, moom bu mu leen di won
Waaw.
Sëy kumpa la, sutura la. Diggante moom ak Waly ak ñiy wax di yàq di defar, moom lu ko metti na toog ak maal Waly ñi réglé, dégg nga? Lu ko Waly wax mu dégg, bu dee nangam dégg, waaye un deux trois damay def ni wala nangam. Bu mu duggee sëyam ba léegi musuñu ko dégg, te Yàlla bu mu am sax ay divorce yi mooy dégg ni neexuma, métti na ma. Bu dee sama goro gi tamit wax leen ko, yaay soxna yi ñu ne xale bi mooy sa loxo, bu nga koy jëlee si ndawam ba léegi moo ngi muñ si yow, na góorgóor. Tey ginnaawam bi Yàlla def na nu mu mel nii, lii nar a am, ñun buñ ko gisul dañu naan ah soxna kii Waly xanaa lan la. Na ma muñal xale bi rek, man foofu laa amee di ko ñaanal.
Jërëjëf.
Dégg nga?
Jërëjëf.
Moom itamit na muñ, dégg nga?
Incha Allah rabbi.
Bu ñu am nopp dee am kubéer, bu mu jiital xol gi, tey dem na bu am doom yu tollu comme moom. Lu dul muñ rek. Tey bu ñuy ñaanoon joolaa lu muy ñaan si sa kër jëkkër, peel peel tàgguñu, mu suul ma wala ma suul ko, loolu la ñu joolaay di ñaan. Xaw ma ñëpp, waaye ñun joolaay noonu moom ku la may jabar, yéen xam ngeen tur joolaay nu mu rëy.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Kontaan naa. Yow noo sant?
Seck laa sant.
Noo tudd?
Saliou Saliou Seck.
Saliou Seck.
Saliou Seck.
Ah, yow tamit sama goro nga.
Waaw, Medina TV, waaw.
Ah, waaye man sama goro yi, man kontaan naa tey de.
Waaw, ñoo la gën a kontaan.
Waaw, kontaan naa. Xam naa léegi sama suukar koor gi moom.
Waaw, dina ñëw léegi Te incha Allah rabbi wala su si jotee moom gëm nañ ne léegi léegi moom.
dinaa ko jot. Barki dem ba dong laa jógee si tenju bi.
Ndeysaan.
Maa ngi jooy sama mag bi, sama rongoñ bi feeru.
Di la masaw bu baax a baax a baax.
Moo tax Waaye na xool si ko yow, na xool si soxna Aïdara yaayam.
Jërëjëf yaay.
Siré Sané.
Jërëjëf, ndeysaan.
Billahi.
Waaye bul jooy nag yaay booy. Di leen fàttali ne que nag ñu ngi waxtaan ak suñu yaay Bintu. Appel bi daf ñu woo doon def témoignage, ñu laaj ko avis pour enregistrer ko, mun ko diffuser. Mu jox accord am, moo waral enregistrement bi nii. Yaay booy, bul jooy nag.
Waaw, boobu mooy sama numéro bi, dégg nga?
Incha Allah dinaa ko enregistrer, dégg nga.
77 720 74 95.
Masa, incha Allah.
Man bëgguma ba dégg dara si xale bi lu may métti, lu dul ñu koy déglu rek di ko seetaan, ñuy reetaan, ñu kontaan.
Dëgg la.
Ak jëkkëram nu mu ko téye.
Dëgg la.
Waaw, man presque mën naa ne maa fi gën a tuuti si famille yi.
Ndeysaan.
Mais xale bi daf ma jox cër. Jox na may respect, boo tax ma déggee turam daf may egg ba si sama xol.
Dëgg la.
Yaayam moo ma yar, moo ma boot.
Masa masa masa.
Kon nag moo tax yéene boobu am naa ko si xale bi. Xale bi ñàkkul yaay de, ñun ñoo ngi nii, ñun ñoo ñàkk mag, mais moom ñàkkul yaay.
Dëgg la.
Ñun rek doyal nañ ko. Rak yaayam tamit man la gën a fonk si rakkom yëpp. Kon nag lii lu am solo la, lu am maana la. Ñu seede suñu doom bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Sangu ko sutura. Waaw. Ne leen ko sa yaay nuy na la, sa tante nuy na la.
Ko dégg.
Mu ngi lay gërëm bu baax.
Suñu diffusé xam naa dina ko dégg.
Papam tamit sama jëkkër gi bu toogee rek mu ne ma man maa ngi ñaanal sama goro gi ak sama doom bi soxna.
Jërëjëf.
Billaahi noonu la ko daan kii. Un jour dafa doon waxtaan ak moom sax, mu ne ko papa ñaanal ñu de, mu ne ko maam boy maa ngi lay ñaanal. Tey bëgg ma dara nakari ma si xale bi.
Yàlla Yàlla baax.
Waaw. Ne ko man ne lu joolaay naanu sabari, iñam yaanu sabari, ne ko iñam yaanu sabari, moom wax dégg na joolaa loolu na muñ.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf.
Na muñ.
Jërëjëf yaay.
Tey ñun ñëpp ay famille lañu. Bu ñu demoo ba jaxasoo ay mbokk lañu. Tey boo leen ñëwee Casamance mun ngeen ñëw ba fii si man fu ma nekk dëkk Belingoor. Belingoor xam naa di ngeen.